Tey Coro, su ma ko mënoon naa ci taxaw lu bëree bëri bëri, parce que dama xam ne réewum Sénégal mi tey, ku yeewoon Léopold Sédar Senghor, war nga fekk Abdou Diouf fa mu ne ca France, wala yeneen mag yi jaaroon ci réew mi, ngir leen actualité Sénégal, la classe politique léegi dañ ko réduire ci genn gone gu jigéen ak ay audio, ñu ne la mënta ne, parce que Léopold Senghor, état bi mu tabax, administration bi mu tabax, Abdou Diouf ñëw consolider ko, def ci Sénégal ay pouvoir judiciaire, exécutif, législatif. Man ngaa reprocher lu ne ñaari pouvoir yooyu, ñaari président yooyu jaaroon Sénégal, mais yii xew ci réew moom mosuñu ko nangu. Mais yii xew ci réew moom mosuñu ko nangu. Tey suñu Sénégal gi dañ ko réduire tey ci benn gone gu jigéen ak ay audio boo xam ne bu teyee mu wax lii, bu ëllëgee wax la ci des. Classe politique bi, journaliste yi, ñi mën a wax ñëpp ne ci loolu di ŋawtu ŋawti suba ba ngoon. Dama toog ba jàgg, ma ne su ma dee relire Abdou Diouf, di relire Léopold Sédar Senghor, di relire Mamadou Dia, di relire Ousmane Camara, ñooñu nga xam ne dañoo jiite woon Sénégal ba pare bind bàyyi fi, su ma leen dee relire dama naan mais c'est pas possible quoi. C'est-à-dire que ñun Sénégal dañoo ko tabax, tabax ko ci administration bu dëgër, tabax ko ci état bu dëgër, nga xam ne ñun fondamentaux yi nga xam ne pays Afrique yu bari moom la ñuy ñàkk ba tax ñuy jàppante, ñun tabaxaloon nañ ñu ko pare. Lenn la ñu ñooñu deful woon mooy yóbbu ñu vers le développement. Ablaye Wade ñëw commencé ko, Macky Sall waroon a continuer loolu, mais malheureusement on est en train de perdre li nga xam ne moom moo dafa dëgg-dëgg Sénégal mu nekk réew mu dëgër, réew moo xam ne dafa solide, ba nga xam ne yu bari da koy dégg ci yeneen réew naan du fi am. Loolu lañ nekk di perte, te buñ ko pertee coro, développement bu ñu mënti am ak émergent ak leneen lañ jëmale, du ñu amal benn njëriñ. Te dinaa ci ñëw léegi, mais dama bëggoon rek, Cheikh Tidiane, suñu copain gars yi nañ ko bàyyi. Aliou Sow, Aliou Sow jotewul dara ak i audio. Aliou Sow xamul kuy Adji Sarr, seetiwu ko, gisuwu ko. Il faut arrêter cette histoire là. Man, ça me fait rire quand j'entends les gens naan ma. Alors j'ai dit même dit que su ma doon Aliou Sow, du ma perdre sama temps ci di wax ay xam naa ko ak dem naa fa, xaw ma ko xaw. Non mais attends, il faut arrêter quoi. Aliou Sow est très loin de ça. Il faut que les gens arrêtent ça. Amul benn benn njëriñ. Alors maa ngi wax sànq ci affaire audio yooyu, Coro, affaire audio. Ma ne la, gis nga, ma ne la, il faut qu'on soit sérieux. Gis nga, il faut ab at a ngi nii ak wala lu ko ëpp, lu jege 2 at ñu nekk ci benn affaire di yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc. Man wax naa fii plusieurs fois ne man bokk naa ci ñi nga xam ne sama bopp bi li muy réeree pour nga dugal ci que ni Ousmane Sonko dafa violé Adji Sarr, lu jafe-jafe lay doon. Man wax naa ko fii, waxati ko, te fi ma ko doon teg mooy xaw ma Adji Sarr, xaw ma Ousmane Sonko, àttewu ma seen jikko, àttewu ma seen biir, mais dama ne lu ma fekkewul damay xool li nga xam ne moom la justice ak loi tëral, ma xool ba xam lii mën naa nekk wala déet. Wax naa fi plusieurs fois que ne loi wu Sénégal li muy àttee wàllu viol ci certificat médical, rapport médical lañ koy tëral ci. Su fekkee ne loolu amu ca, nañu dem waxi leneen. Séq naa moom ak dem na faak waru fa woon a dem ak sama yoon newu ci. Man ak Cheikh Tidiane fi ñuy dem ñoo ko yoon newu ci. Man ak Cheikh Tidiane fi ñuy dem kenn lijjantiwu. Yaa ngi dégg? Mais li am solo mooy affaire bi déparé ba léegi, camp bi nga xam ne ñoo féetee déparé ba léegi ñu yàgg wax ne mbir mi ab complot dong la. Yàgg wax ne mbir mi ne leen di leen ay preuve, même si yéen dañ leen accusé, te ku ñu accusé waroo indi preuve, ki accusé moo war a indi preuve. Ndaw si nga xam ne moo la accusé na indi preuve viol. Ba léegi tegagul ci taabal ji loo xam ne preuve la ne lii moo prouvé ne moom dañ koo violé. Ba fi may waxee yow nii, li Mame Birame Wathie di wax, lenn rek la teg ci taabal ji mooy kàddu kàddu contre kàddu moom. Cheikh Tidiane, soo ma ñëwee sax ma jëlal ko. Voilà, léegi ñi nga xam ne wala boog Ousmane Sonko bi nga xam ne moom lañ wax, moom moo wax ne lii violé wul kenn, séqut ak ndaw si dara, dañ koo complot. Moom li nga xam ne loi obligé wu ko sax def na ko, mooy indi li nga xam ne moom la jàpp ne ay preuve complot la, mooy li nga xam ne moom la jàpp ne ay le fameux rapport d'enquête de la gendarmerie, rapport interne bi nga xam ne bokk na ci liy jural Pape Alé Niang jafe-jafe yu mu nekk, même si ils ne veulent pas le dire. Ñu dem ba ci biir am keneen koo xam ne li ma intéressé ci mbir mi mooy moom du ci acteur, du ci woon témoin, du ci dara, mooy Serigne Baye Mbaye, ñu koy woowee MC. Toog ba mu jàgg mu ne moom am na ay preuve yu xamale ne lii ñuy wax nii début ba fin ay kàcc. Lii ñuy wax nii début ba, xam nga boobu mënoon na ne su ma journaliste bu tudd Moustapha Diop wala Cheikh Tidiane Gomis woowee mu ñëw ci plateau wax mu leer, mais def wax ne su ma àttekat bi Mu leer, c'est important. Su ma juge bi woowee, parce que àttekat bi du Moustapha Diop, du Cheikh Tidiane Gomis, du da ngay ñëw ci bureau wax lu la neex dem sa yoon. Soo ko wax am na loo xam boo ko waxee mën na la jàpp. Soo ko wax am na loo xam boo ko waxee. Mais mu ne su ma woowee ma indi, ñu woo ko mu andi. Cheikh Tidiane li mu andi lan la? Ñu woo ko mu andi. Adji Sarr mooy wax ngay dégg sa nopp. Il faut que loolu mu leer ci bopp yi seetaan. Dégg naa démb ñu naan du man ak man laak voix baak nangam ak naa. Adji Sarr mooy wax ngay dégg. Muy wax ak ku tudd Baye Mbaye MC. Muy wax ak lam ko wax Cheikh Tidiane Mbaye MC. Man damaa jàpp ne lam ko wax ay kàcc neen la. Damaa jàpp ne parce que dans cette affaire, gis nga jafe-jafe bi mooy su fekkee ne dañoo bëgg a gëm tey lii Adji Sarr wax ci audio yooyu, te man ma jàpp ne moo ko wax ci audio yooyu, su fekkee dañ koo gëm ne li mu ci wax ci audio yëpp dëgg la, su fekkee dañ koo gëm ne li mu ci wax ci audio, de la même manière mën na fi nekk naan est-ce que kon la mu wax ci Ousmane Sonko du dëgg, mën na fi nekk naan est-ce que kon la mu wax ci Ousmane Sonko du dëgg. C'est-à-dire que mbir mi il faut que mu leer ci bopp nit ñi. Man Moustapha Diop waxaluma kenn, dama jàpp ne li mu wax ci Ousmane Sonko ay kàcc la. Dama jàpp ne li mu wax te damaa jàpp également ne li mu wax ci audio boobu 16 personnes yooyu muy cité ay kàcc boobu.
Mais li mu wax ne complot la lu ñu la leer.
Bàyyil ma ñëw rek. C'est-à-dire que nit man à partir du moment wax naa la dama jàpp ne li mu wax ci Ousmane Sonko ay kàcc la, donc man xaaruma ko pour xam ne complot la. Donc man xaaruma ko. Est-ce que yaa ngi comprendre baax na? C'est-à-dire man xaaruma mu wax ma ne complot la pour ma xam ne lii complot la, parce que journaliste laa rek, am na lu ma xam ci réew mi parce que te yàgg naa cee dégg. Te boo xoolee le journal Libération bu tey jii ci vendredi bi, di nga xam ne soxlawuñu xaar Adji Sarr pour xam ne lii complot la. Mais affaire complot ba laay jël teg ne le ma jàpp ci benn mbir mooy accusation yi. Su ma nee wax ji ay caaxaan la, waxuma waxu complot, dama wax accusation yi muy teg ci kaw nit ñi. Dama ne de la même manière ni ma gëmee ne accusation yi mu teg ci un père de famille bu tudd Ousmane Sonko ay kàcc la, noonu laa gëmee ne accusation yi mu teg ci ay père de famille yu tudd diw ak diw ak diw ak diw ay kàcc de famille yu tudd diw ak diw ak diw ak diw ay kàcc. C'est-à-dire il faut qu'on soit sérieux, c'est-à-dire que mënuñu fi nekk naan waaw, parce que erreur bi mooy ñi doon wax ne Ousmane Sonko ne génn samay tey jii ñi ko doon wax, ils sont sur la défensive, parce que les mêmes personnes ñoom ñoo war a génn maintenant setal seen bopp. Ñoom ñoo war a génn maintenant. Te réew warul àgg foofu, Cheikh Tidiane, je suis désolé. C'est-à-dire que ay kilifa, ay responsable, ay haute autorité du Sénégal waruñu dem bay réduire seen actualité ci ay ñëwal taxal nañ la weddi. Actualité Waxi xale bu jigéen.
ci waxi xale bu jigéen. Fekkewul ci nen.
Bu fekkewul ci nen. Bu fekkoon ne waa Benno Bokk Yaakaar bi ba mbir mi tàmbalee taxawoon nañ ci taxawu responsable. Taxawu responsable mooy respecter la présomption d'innocence de Ousmane Sonko, ba pare gëm ne kii di ko accuser tegul dara lu war a tax ñuy continuer di accuser kii, bañ ko traiter comme un adversaire politique wala un ennemi boo war a abattre, mais traiter ko comme un Sénégalais boo xam ne dañ ko accuser te liñ ko accuser, ki ko accuser indiwu ci benn preuve. Tey bu audio yi génnee, danañ taxawaat ne ah, audio yi tamit indiwu ci benn, danañ taxawaat ne ah. Mais li leen dal te ñaanalu ko kenn mooy la ndaw si waxoon Ousmane Sonko ñu bëgg koo dëggal, moom la leen waxal tey Ousmane Sonko ñu bëgg koo dëggal. Donc da ngay bokk naan, da ngay boole naan, donc nga boole sax. Man nag damaa boole sax mooy ni ma jàppe ne li mu waxoon Ousmane Sonko dara amu ci, noonu laa jàppe tey jii ne li muy waxal les 16 personnes laa ñuy tudd.
C'est évident, c'est évident.
Ay waxi neen la. Wala boog na ma indil preuve yu wane ne lii mu wax dëgg la, parce que mënu ma fi nekk pendant un an ma naan man gëw ma ne li Adji Sarr wax dëgg la, tey ma ñëw ne gëm naa ne li mu taxal ñi dëgg la, tey ma ñëw ne loolu justul naa ne li mu taxal ñi dëgg la, loolu justul. Moo tax ma gëm ne li Mame Birame Wathie wax moo am. Ba Adji Sarr jàkkaarloog àttekat bi, àttekat bi ne ko audio yii lañ ma andi, est-ce que kii di wax yow? Mu ne ko mën a. Boobu la àttekat waroon a jóg xotti dossier ba, boobu la àttekat tëj bureau dem def leneen, parce que nag mag su amee fulla moo ko may boppam. Gone gu ndaw këll-këllee ab république, république du Sénégal, gone gu ndaw du ko këll-këllee. Nga tudd Moustapha Diop, nga tudd keneen a ci yem.
Waaye wax mën naa daal.
Munoo wax li 14 personnes ñoo ci dee.
ay nit.
Munoo wax li tey bu ëllëgee nga wax le contraire. Àttekat bi nga xam ne moo yor dossier bu dee liiraat déclaration Adji Sarr depuis le début de l'affaire ba ko capitaine Touré recevoir ca Colobane ba léegi, xam na ne phrase bu mu wax ba ca topp contradiction la. Xam na ne phrase bu mu wax ba ca topp. Mais bu ñu këll-këllee la République du Sénégal, ñun dañoo fal un président di ko tuddee président de la République. Tey jii am na loo xam su ma ko waxoon fii ma toog nii du ma yenn sama kër.
Mais li mu wax ne
De la même manière ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñi nga xam ne la dalee ca président de la ba ci gën a sa suufee, képp ku Ci jox parcelle de pouvoir, loi bi dafa prévoir wekk bu ñu la war a wekk, respect bu ñu la war a respecté. Mais république boobu, Cheikh Tidiane, dañ ko war a sàmm. Sàmm république boobu moo taxoon Léopold Senghor sacrifier toute sa vie pour sàmm ko, Abdou Diouf noonu, keneen noonu, keneen noonu. Mais république boobu bu ñu bàyyi gone ko ndaw quand même mu ne ci bu tey mu wax li, boo liggéey mu wax le contraire. Mu ne ci bu tey mu wax li, boo Oui.
Moustapha. Li mu wax ne.
Loolu sax nag taxumaa jóg tey dëgg-dëgg.
Mën naa daaneel kàddoom yooyu mu yëkkati ne mën naa daaneel nguur, dara mënu ko cee fekk.
Ba mu waxee ba mu waxee mën naa daaneel nguur la ko àttekat bi waroon a woo ne ko wax ma yow foo teg ne mën ngaa daaneel nguur, parce que man Moustapha Diop fi ma toog bu ma ne woon am naa information yoo xam ne su ma ko joxee nguur Macky Sall daanu, ñu jël si kaay wax foo ko teg.
seen nguur
Jagoon sax wax.
Dañu waxante dëgg, république dafa gis nga Babacar Cheikh Ndiaye dafa doon wax très souvent état, gis nga état li ko may doole, Cheikh Tidiane, mooy mythe, c'est-à-dire que yu baree bari yu ne état du loo xam damay dem di ko làmb, du loo xam ne mën naa ko jàpp poñe ko. Bu ñu nee état, sa xel day dem ci Macky Sall. Am na état bu ñu nee état, sa xel dem ci Abdou Diouf. Am na état bu ñu nee état, sa xel dem ci Abdoulaye Wade wala Senghor. Mais c'est parce que dafa am yu baree bari yoo xam ne moom la ñu boole mu nekk ay mythes yoo xam ne yow duñ la ko wax, man duñu wax ces secrets là. Secret yooyu mooy doole état.
Lay état.
Secret yooyu. Mais su fekkee ne secret yooyu lañ bëgg a teg ci mbedd mi, xale bu jigéen taxaw naan xam naa ci ñoom loo xam ne su ma ko waxee seen nguur daanu, ay lii lañ, ay laa lañ, wax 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 joo xam ne man ñëw ma koo répété. Mais il faut arrêter cette histoire là, je suis désolé, mais le Sénégal est plus sérieux que ça. Te li ñu ko teg yépp nag mooy ñi jiite nguur gi ba mbir mi déparé, buñ ci taxawoon taxaw nguur gi dëgg dëgg dëgg, yemale ko fa mu war a yem. Maam Biram day wax très souvent ne enquête waru woon a génn bureau capitaine Touré, mais bu ñu ko yemale woon xam ne kii li muy wax teg ko ci ay fu leer, jàll nañ ci leen bu yàgg. 14 personnes duñ ci faatu, 500 personnes du ci jële ay blessures, gendarme du ci ñàkk loxoom, ay milliards et milliards duñ ko ci ñàkk.
Ay journalistes duñ ci lacrymogène.
ay journalistes Ba fi may wax ak yow nii, il faut arrêter cette histoire là. Yàlla dëgg la bëgg, il faut arrêter.